Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Ñoo ngi nii, bis baa ngi nii, bisu Mario Mbaye baa ngi nii. Bisimilah rahmaani rahim. Ñoo ngi noonu, tàmbali nañ, tàmbali nañ. Waaw, Mario Mbaye noonu, tàmbali nañ. Borom espace ak noonu. Waaw, bisu Mario Mbaye la, day teel a commencé, journaliste dañuy teel a ñëw. Bisu Mario Mbaye dañuy teel a ñëw. Waaw. Waaw.
Au moins ñu def dara. At ba at benn yoon lii la.
Waaw, Mario Mbaye, lii lan la? Daaw nga def ko, nga ñëwaat defaat ko ren. Ren mooy troisième édition.
Ànd seeg samay dëkkandoo rek.
Mario Mbaye, lii lan la? Da ngaa woote cant, woote ndogu.
Waaw, mais noonu.
Pare na de.
Nee naa lépp lu may def ànd naa seeg samay mbokk, ànd seeg samay dëkkandoo.
Ñu gis sa frère yi, sa sœur yi, ñëpp ànd ak yow si bis bi.
Ah, parce que moo tax jàmm rek moo neex. Boo dëkkee ñu sekk ak ñoom jàmm, loo dugg ñu dugg si. Lii bañ koy tàmbali man ak ñoom la woon ba mu yegg si fii.
Ndeysaan.
Benn baax lañ tàmbalee.
Ndeysaan.
Ak 10 16.
Ak 10 16.
Sama waay ji.
Waaw.
Sa jaba kuma seen may kuli Fatima jooja borom gaay.
Waaw.
Doo gisee lii mu def nga xam ne noppi na bu yàgg.
Ndeysaan.
Li wax nag moo ma dàqal lépp, nee na ba ma daan def.
Waaw.
10 16 la, ànd ak koog samay mbokk, ànd koog samay ndey ak samay ndijaay ak samay mag ak samay rak. Waaye sa tubaarkàll lii doo gisee lii nga xam ne du bâche 3 mètres.
Ndeysaan.
Mario Mbaye.
Waaw.
Lii mu def du bâche 3 mètres. Mario noppi na. Nee na ma diaspora pare na. Leneen laay wax, nee na koor déwén lay wax, waaye pare na ci koor ren. Mario loolu la ma dee de. Nee na ma diaspora, ma ne ko naa, mu ne ma noppi naa ci koor ren.
Keroog ñu gis ko si ndogu Cheikh Mbacke yi, mu ñëw def ay mbiram.
Dëgg la.
Ñëw jox ko teraanga bu bëri.
Dama ni la.
Waaw.
Mario Mbaye. Kii di fekkoon l'islam aw nag la duñ ko tëjee, day ñëw jëlub sàmm.
Ndeysaan.
Kii ku xewle ci réew mi ak ndombal tànk loo mën a am ci réew mi, boole na jëfam, boole tarangaam andil la. Tey nag moo woote Ndakaaru, kii mooy Ndakaaru. Tey ñu ngi fi xaar ku ne, koo leen xoola, koo leen gisul daa askeegul. Surprise bu ne nag mën naa am tey fii la Ndakaaru. Mario Mbaye maa ngi wax de.
Borom espace ak ngoog Mario Mbaye tey mu dafa ñëw ba fu mu dëkk, ñëw defee ko fii. Mario Mbaye fii la dëkk. Mario Mbaye habite ici, fii la dëkk Mario Mbaye. Mario Mbaye ngi noonu, ndeysaan, préparatif yaa ngi noonu, gaa yaa ngi noonu, borom was baa ngi noonu di installé, Thiam was a ngi noonu di installé. Mario Mbaye, waaw, ndeysaan, hommage à Ndeye Mbossa Ndiaye, ndeysaan, Mario Mbaye gaa yaa ngi noonu, ndeysaan, affaire yaa ngi noonu. Soo leen gisee lii rek ngeen xam ni bis bi noppi na ba pare. Mario Mbaye nee na day def ndogu pilis cant. Waaw, ndogu pilis cant lay def. Waaw, moo ngi noonu Mario Mbaye. Waaw, Mario Mbaye a ngi noonu, préparé gaa yaa ngi noonu, affaire yaa ngi noonu, baas baa ngi noonu. Waay, te ñu gis mbir te lii.
Balaa muy commenter kii nii kala
Kii mooy maamam, moom moo wàññeeku fan yi passé. Waaw, maam Mario Mbaye la, moo wàññeeku fan yi passé. Waaw, ñu gis Mario Mbaye mu ñëw koñam, fu mu juddoo, fu mu yaroo, ñëw defee fii cant gi. Loolu loo gis loolu?
Daa def li mu war a def rek. Nit moom fi nga nekk moom dëkk fa, boo fa defee dara danga ko faa war a def. Moom mooy Mario, mooy Ndakaaru. Bu ko neexoon dem ba Almadi baas fa, mais def ko. Daa ñëw si koñam, ñëw baas.
Ñëw baas.
Baasul benn baas de.
Non, non.
Ñetti baas la baas. Mario ñetti baas la baas.
Dégg naa dëgg.
Ndakaaru ñetti baas la baas.
Nee na Mario ñetti baas la baas, ndeysaan.
Wane na ne mooy Ndakaaru.
Waaw.
Wane na ne mooy Ndakaaru.
Mooy Ndakaaru.
Xam nga ni lii.
Waaw. Li histoire dina ko bind. Waaw. Nga ne?
Lii.
Waaw. Da ko bind nang de. Ndeysaan, tey nga ñëw soutenir sa grand frère Mario Mbaye, sa xarit, sa lépp. Dëgg la, Duudu mooy sa xarit. Duudu, suñu waxee Duudu wax Mario Mbaye, suñu waxee Mario Mbaye wax Duudu.
Waxaale kii Cheikh Mbacke.
Waxaale Cheikh Mbacke, waaw.
Ñoom ñooñu ay nit ñu baax la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Tey jii su ma ñëwee fii, ñoom ñoo tax ma ñëw.
Ndeysaan, ndeysaan. Ak Caam Was.
Taxaw.
Ndeysaan, non, yow sama, ndeysaan, noonu la.
Tax ma ñëw fii.
Ndeysaan.
Ba pare Mario Mbaye dafa nekk nit ku baax, nit ku oyof.
Nit ku bëgg nit aussi. Xam teraanga, xam àdduna. Mario Mbaye dafa xam àdduna.
Ñu gis keroog mu defar sa xarit loo xam ne Cheikh Mbacke wàcceel ko oto boo xam ne lépp ay kii la, te yooyu ñu ko doon wàccee si nga bokk, wàccee ko teraango bari.
Maa ko wàccee, maa ko doon servir, damaa servir mënatuma servir. Maanaam li mu wàccee si xeetu teraanga di beñe ak jus, damaa joxe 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 ba xamatuma ku may jox, mais wasi benn bi joxe. Kon ngeen xam ne loolu bëri na.
Ñu gisaat guddi gi mu ñëw jëkkati koppar gu bari jox ko Cheikh Mbacke, mu ne ko defal lu la neex baatarel sigil ko.
Mooy Mario Mbaye. Mooy nit ku xam teraanga.
Ndeysaan, mu ne nit njariñ quoi.
Nit njariñ. Ñu ne la booy nit ñi bu ñu ut xaalis, yow utal nit ñi. Parce que nit ñi ñooy jox la.
Ndeysaan.
Mario Mbaye nit ku baax la.
Ndeysaan.
Xam teraanga la.
Ndeysaan.
Xam na teraanga, xam na àdduna.
Ndeysaan.
Nit ku baax la daal.
Ndeysaan.
Ku baax.
Thiam Was.
Thiam Was. Xaar leen ko si kanam. Kii ya dàq defar was. Thiam li muy was. Da ngeen koy naan rek gaañu.
Kon jeex na kon.
Thiam Was.
Kon gaa yaa ngi defar, ñu xabaar bi si kanam incha allah. Waaw, gis ngeen ñoo ko gisandoo, Mario Mbaye borom espace moo ngi noonu. Tey ndog yi tey la, macha allah, fii si Kër Massar unité 13. Waaw, ñoo ngi noonu si décoration yi, gaa yaa ngi noonu defar waaw. Ma ñëw.
Mamadi.